Buntu bi mooy buntab atte deret yi ak géttéen yi. Waaw, géttéen yi ak deret yi. Lii waral ñi rey nit, lu mel ni dafa njaalo, wala moom ci boppam dafa murtat gannaaw ba mu duggee ci diine ji, wala dafa rey bakkan, wala mu njaalo gannaaw ba mu sangewoo, yu mel noona lay jàngale ci buntu bii. Su ko defee nag, bakkan sanuñ koo rey ci rey bakkan lu dul mu def ixtiraaf ne man maa rey. Maa rey kay moo gën a dëggu ci seede yi, amul dara lu ko gën a dëgër. Wala ñaari way maandu jàkkaarleeg rey ga, wala ñaari way maandu gis ko mu jam ko, gannaaw si ki mu dundaat. Su boobaa mbokkam yooya mën nañoo gëñ 50 ngëñ, dëgëralee ko ne mi ngi deexee ci jam-jam bi Samba Siise jamoon ko. Su ko defee ñi ray waaja, loolu lay wax si nii. Wala tuqtalu, deeful rey, nafsun benn bakkan, bi nafsin ci sama bakkan, illa bi bayyinatin, lu dul ci seede, adlatin ñu maandu, aw bi i'tiraafin, wala ci reconnaître ak aji rey ji ne man maa rey. Ko kay mooy gën a dëgër ci seede yi. Aw bil xasaamati, wala ci gëñoo, isa wajaba, ndem war na ngëñoo ga. Bu ngëñoo demee bay war nag, yuqsamu, def na séddale. Wulaatu way méngoo deret ji ñooy méngoo, ñoom la ñuy séddale 50, 50 yaminan ci ngëñ. Wa yastaxiqun, danañuy xëyee damma deret ga ca ngëñ ga. Wala yaxlifu, du gëñ fil hamdi ci rayab tay aqala lu gën a néew min rajulayni ci ñaari góor. Ñi koy gëñ foog ñu mën ñaari góor jëm kaw. Wala yuqtalu, deefu rayte bil xasaamati ci sababu gëñoo aksaru lu gën a bëri min rajulin ci góor waaye di kay kenn. Fokk bu gëñoo xasaam kenn rek la ñuy rey. Wa innama tajibu, ndaal dana war nag xasaamatu gëñoo googu bi qawlil mayti ci waxi aji dee ji ne dami sama deret inda fulaanin, wallahi suma dee diwa ma rey, ndax jam-jam bi yëg naa ci loo xam ne mënu maa ànd ak moom dudd. Kon bu deexee mën nañ koo dëgërale 50 ngëñ, ñu dëgërale ko waxam jooja, mën a rey waa ji. Aw bi shahidin, wala benn seede, alal xatli ca rey ga. Waa ji rey nañ ko mais kenn ko seede. Su boobaa dees na ko dëgërale 50 ngëñ, teg ko ca seedey kenn ka, door a mën a rey waa ji. Aw bi shahidayni, mbaa ñaari way seede, alal jarxi ci jam-jam, su ma yais topp dundaat ban sala gannaaw loolu, wa yàkkulu mu lekk, wa yashrabu mu naan. Su boobaa tamit danañ dëgëralee ñaari seede yooye ca jam-jam ba 50 ngëñ, comme waa ji lekkaat na fi naan fi, wane na ci jam-jam bii waa ji jameen ko ci la deexee. Kon lii mooy waral maanaam ngëjoo. Bakkan dafa foor, képp ku ko rey dañ laa war a rey. Yonent bi nee na mënu leen fee jëlee rey ci lu duhul rey. Yaaram yi dañ daal wax ne al qatlu anfa min al qatli. Alquran ne walakum fil qisaasi xayaatun, loolu gën a fasaal lépp nag moom. Nga ñoo ga aji ray ji, na fekk aji ray ja nekk ko am xel, nekk ku mësoor, nekk koo xam ne deretam dafa nawloo xanteeg deret ak kii mu ray, wala kii mu jam, wala kii mu ray te benn seede seede ko, wala kii mu ray balañ koo rey ñaari seede seede ko. Nekk nañ ñu nawloo wante ci diine, na ñoom ñëpp jullit lañ, waaye boo reyee ab xéeféer kenn du la rey. Ñoom ñaar ñëpp gor lañ, boo reyee ab jaam kenn du la rey. Na fekk tamit ki ko rey duhut baayam, baay bu reyee doom kenn du ko rey, lu dul rey ga ñaaw bu mel ni da koo jël tëral ko ñàdd ko. Demeet na fekk tamit awliyaawu yëpp dëppoo ne dañ koy rey, ñun laajuñ dee jéggale wuñ, dañuy rey. Waaw waaw, aji gënja nag ñaar lay doon maanaam jëm kaw. Kon foofu loolu la moo fay atte ba. Su ko defee tamit nag kon mbir yaa ngoog, wa isaa naka la bu ñiiñi mudda'i dami ñay xoote deret ja ñoo ñëw ñiiñi a weddi te ñoo kalaame, xalafa day gëñ al mudda'a ñañ kalaame xal li war a leen 50 yaminan, dañuy gëñ 50 ngëñ mën a set. Fa in lam yajid bu amut man yaxlifu koy gëñ min wulaati ci ña méngoo deret ja maa woo ànd ak moom xayral mudda'a lu dul kiñ kalaame alayhi wahdahu moom kenn, xalafa mooy gëñ 50, 50 ngëñ yëpp. Wala yu duxee bu xoote woon xatlu ray ga ala jamaatin ci mbooloo, xalafa day gëñ kullu waahidin képp ku ne ca mbooloo ma 50 yaminan, 50 ngëñ, kenn ku ne yaa koy gënal sa bopp. Wa yaxlifu dana gëñ mais wala ci méngoo deret ja fii talabi dami ci sàkku deret 50, rajulan ci góor, 50 góor ñooy gëñ 50 yaminan, 50 ngëñ. In kaanoo buñ nekkee aqala di gën a néew 50 gër, xusimat séddaleef xale ci ñoom ay maanu ngëñ ya muy 50 ngëñ ya. Wala taxlifu du gëñ nag ci xeeye deret imraatun jigéen fil xam jitt cay, waaye wa taxlifu dana gëñ warasatu way doon nañu fil xata'i ci reyam njuumte bi qadri maa yarisuuna kem loo xam ne danañu donn ko mina diye ci diye ja min rajulin ci laala moom góor la ay imraatin wala jigéen. Wa inin kasarat bu fekkee dafa damm mooy tool yaminun ngëñ xal lañ war a leen xalafaa na ko gëñ ak saruhum ñette gën a bëri nasiban ci cër min ha ca ndonu ga min ha ca wulaat ya mooy ña ko méngoo. Wa isa hadara bu teewee baadu warasati diyatil xata'i lenn ca ñi nga xam ne ñooy donnu diyaay njuumte walam yàkkunte nekkut loxo walam yàkkun nekkut loxo di ko ñal buddun kenn mooy jaas. Kon boobaa an yaxlifa mooy gëñ jamihal aymaani mbooleem gëñ ya. Bu paree ku ñëwati suma yaxlifa topp mu gëñ man yaati kay dëkkati baax doo gannaaw mu gëñ bi qadri nasibi ci kem cëram ne miras ki doon ma. Wa yaxlifoon danañu gëñ fil xasaamati ci ngëñoo xiyaaman mbir mu ñuy way taxaw doo toog de. Wa yuj la bu def na bijji leen ilaa makkata jëm Makka wal madina wal baytil maqdis ña nekkee ca gox booba ahlu amaliha côté seen gox ya lil xasaamati ngir ak ngëñoo. Wala yuj la bu defut bi jëna fi xayriha ci lu duhul seen gox ya illa minal amyaali lu dul ci kilomètre yasiratu yu néew yu mel ni distance ab wàññeeg yu mel noona. Ñii ne 3 kilomètre rek, ñii ne 10 kilomètre, waaye bu ko xëppee kenn ku ci nekk fa nga dëkk nañ la yóbbu ca jàkka jooja mbaa jumaa jooja nga gëñee fa. Bu ne Madina ak la ko wër demal Madina, buy Makka ak la ko wër demal Makka, buy al baytul muqaddas ak la ko wër demal foofa, bu dul foofa fa nga nekk rek lañ lay yóbbu. Kon lii lépp leer na. Wala xasaamata déet ak gëñu fii jurxin ci jam-jam, wala fii abdin du caakeen jaam, wala bayna ahlil kitaab diggante ahlul kitaab ak ñi dul ñoom, wala fii qatlin caakeen ku ñu ray bayna safayni diggante ñaari sàppe jullit ñuy xeex wala armée buy xeex, aw wujide wala fekkee ko fi mahalati qawmin ci barabu nit. Fii amul ngëñ, ngëñ ci jam-jam rek dégg nga. Kon ngëñ ci jam-jam mu ngi mel ni benn waay su fekkee ne moo jam moromam ma tey li xew rek ci cigarette ak leneen lu dul moom, benn seede taxawalut ko, su boobaa dee fut gëñ ngir jéem a xëy fayu ga ci tay wala jéem a xëy déeja ci njuumte. Jam na ko nii amul kenn ku ko témoin, kon kay foofa gëñ xamu fa. Waaw waaw. Waaye nag su fekkee ne ñaari témoin ñoo ko témoin ca jam ga, su boobaa déeja mën nañ koo xëy ñi doon ko déeja ci muy duyee njuumte. Wala su fekkee dañ ko témoin buy jam-jam ab tay bu jaaree ca dee gannaaw ñaari seede yooya ñu ne ci jam-jam bii la dee, ñoom ñu dëggal ko 50 ngëñ, boo defee ñi ray waaja bu jeex ndéem jéggalewul. Su fekkee nag seede wut ko lu dul kenn nit, su boobaa dana gëñ xànd ak kenn kooka ngëñam la. Waaw waaw. In lam yusid bihi illa wahid fa innahu yaxlifu, kookaay gëñ maha shahidi xànd ak aji seede ji mi nañ gën waaye detan bay benn. Su ko defee mu jàpp ñu jël dee ji jox ko ko muy dee ak njuumte wala ñi fayu ci rayab tay. Su fekkee tamit ke kuy gëñ nekkut fa, ke fa in lam yaxlif al mudda'i mooy kañ kalaame bari al jaarih, kon kay su boobaa wax dëgg Yàlla ki jamoon moom dafa cay dañ te dafay dañ set wecc. Waaye su fekkee ne nag gëñ na baax na, bu gëñul nag maanaam ñi tëj waa ji ci jam-jamab tay fayu loof ko tamit ci njuumte, fayu ci moom fekkee njuumte la. Dafa bëgg a wax na fa in lam yaxlifil mudda'i bari al jaarih, in xalafa bu gëñee nag su fekkee nag mudda'i moom ci wax moo gëñ baax na, wa ilaa su fekkee gëñut xob bi sa tëjeef waaja fii jurxil fii jarxil hamdi wa xurima fil qata. Kon nag wala qasaamata fi jurhin wala fi abdin, loolu leer na. Su ko defee kon nag xasaama du am ci rayab jaam. Ab jaam boo ko rayee amul xasaama, gëñoo amu fa, dégg nga. Wala fi abdin, fekkee jam-jam la tabaarakallaahu cib jaam wala nga rayab jaam, kenn du la wax nga gëñ, loolu gor lañ koy def. Bu fekkee ci diggante ahlu kitaab la te yahoot ak nasaraan tamit kenn du fa nekk ci gëñoo. Xasaama ci ay gor ñoo xam ne jullit lañ lay xam. Waaw, laa xasaamata fi qatli abdin li annahu axfadu ri maanaam rutbatan min alxuri fa ida sabata anna fulanan qatalahu bi shahidayni. Su boobaa ñaari way maandu Buñ seedee ne moo ko ray, yaa ray jaamur, xurima qiimatuhu, dafay fay xayma ja rek fil hamdi wal qata, dégg nga, a balaxan maa balaxat ak nu mën a jot rek. Bu ko defee tamit ñu dóor ko 100 yar, boole ko tëj ko lu mat xat, ngeen ko jox. Xasaama du am ci diggante ahlu kitaab. Waaw waaw. Wa huwa anna al qatil wal maqtul kafiraani, ñaari xéeféer ñu ray rayante, lu ci suñ yoon ci diggante kii ba. Wa innamal muraadu anna zimmiya ida wajada manfuusal maqatil wa huwa yaqul dami inda fulaanil muslim wa shahida ala iqraari hadlaani fa innahu la qasamata fihi. Simmi yu tamit bu taxawee ne man su ma dee diwa ma ray ci jam-jam bi mu jamma, am aji seede ju seede saxal loola, wala ñaari way maandu, su boobaa tamit xasaamatu amut fa ndax bokkuñu diine. Kon loolu leer na. Wa qatlul xiilati, rayab yongaan, tërlu nit ki jaalal bi ko ray ko, laa afoo fii, jéggal xamu dañ lay ray rek. Wali rajuli, ñeel na góor, afu jéggale al dami walis deretam xam di jay tay, in lam yàkkut bu nekkut xat la xil rayab yongaan, rayab yongaan kenn du ko jégal, nañ ray boy ba. Wa afoo jéggale wax ne xat wi ci njuumte fii sulus yi day nekk ci sulus ba. Waaw waaw. Wa in xafaa bu jéggalee ahadul banina lenn ci doom yu jigéen, ñenn ñu doom yu góor ña, falaa xat la. Ñenn ci doom yu góor ña kay buñ xasee ne jéggale nañ, ku ñëw ne dañ koy ray tamit laaj diyee ga sañ a def, waaye kenn du ko rayati. Waaw waaw, falaa xat la. Boo rayee nit ki rayam njuumte tamit kenn du ko ray, dañ koy laaj diyee kese. Boo jéggalee jéggal ga tamit yow moomu ñi ray nga jéggale, jéggal ga dañ koy génne ca sulus ba rek. Su ko defee nag kon falaa xat la. Wali man baqee ñal na ña des ne ñoom dañuy rey te am nañu jéggale ci doom yu góor ji, nasiboom seen cër lañ sañ a laaj mooy dee ci dee ji, waaye kenn du rey waaji. Waaye wala xafa di dañ jéggal ci koy compter banaat doomu jigéen ñi, su fekkee ñoo jéggale maxal ba nii na seen jéggale ga kenn du ko compter, njéggale doom yu góor ñi la ñuy compter, moo mën a bijji ñàkk rey, waaye njéggale doom yu jigéen ñi mënta bijji ñàkk rey. Wa man ufiya, képp koo xam ne jéggaleef na anu walis ko fi la xam di ci rayab tay, dana joxe diye gannaaw siki wa duri ba dóoreef ko mi atan 100 yar, waxu bisa tëjëf ko xaaman xat. Wa diyatu diye ala ahlil ibili mi atun 100 gëlëm lay doon minal ibili, wa ala ahli zahabi alfu dinaarin 1000 dinaar, wa ala ahlil waraqi 12,000 dinaarin 20,000 ci ay dërëm. Wa diyatul amdi diyey tay in qubila ndem nangoof na ko xamsun mooy nekk 25 xiqatan, mooy rayab boo rayee nit ki rayab tay ñi nga rayal ñoo moom sa deret, dañ laa waroon a ray, bu leen neexee ray la, bu leen neexee jéggal la, bu leen neexee laaj la diya. Buñ la jéggalee ba laaj la diya nag da nga joxe 20 gëlëm yi xiqa ak juróom, wa 25 jasaxa, 20 gëlëm ak juróom ci jasaxa, wa 25 binta labonin, wa 25 binta maqaadin, 100 ya mat na. Wa diyatul xata yi su fekkee nag diyay njuumte la, mu xammasatun lu ñoo juróomeel la, lee dañ koo ñeental, lii dañ koy juróomeel, ishruna 20 min kulli ma sakarna, mu nekk 80, wa ishruna 20 nga doole ko ci banu labonin yoo xam ne sukkuran góor la ñuy doon muy 100. Wa innama tuxallasu daal def na xiisal deetu dee fil abbi ci baay, yar mi ko dana sànni ibnahu doomam ja bi haddatin ci weñ gu ñuul, fa yaqtuluhu mu ray ko wala mu fetal ko, fala yuqtalu defu ray nag bihi ci baay, ci sabab baay, waxal wa yakkoon na nekk xal li war ko rek salaasuna jasaxa. Fa bëgg a wax ne baay su fekkee moo rey doomam kenn du ko rey, waaye nag mën nañu xiisal diye ja. Da nga dem tool, du ma dem tool, mu gàjju daabaaga mbaa sémmañ ba dóor ko ko doom ji doxee fa dee, kenn du ko rey. Waaye nag danañ xiisal diye ja ci lii ma bëgg laa wax si. Waaye nag su fekkee da ko rey rey bu ñaaw dañ koy rey. Da nga dem tool, du ma dem tool, mu ñaddu ko ni ñu ñaddee xar rendi ko, dañuy rey baay ja. Boobu rek lañ see mer. Moo tax mu ne kon fa yaqtuluhu def na rey ko. Wa innama tuqal def na xiis diye fil abdi ci baay, yar mi ko dana sànni ibnu doom ju góor wala am doom ju jigéen sax di bi haddatin ci ñaaw ko, fa yaqtuluhu mu rey ko, waaye falaa yuqtalu dee fut reyee baay bii ci sababu rey doom. Wa yakun dana nekk xal li war ko salaasuna 30 jasaxa wa salaasuna 30 xiqa muy 60, wa arbauna ak 40 xalifatan. Luy xalifa mu ne mooy doom yoo xam ne fii bu gëlëm yoo xam ne fii bu toonee nekk na seen biir ya awlaaduha seen doom ya. Daanaka kon yow 100 gëlëm ak 40 nga joxe boo ca boolee hëmb ya. Waqel neen zalika loolu ala aqilati war na mbokkam yi ñoo ko cay jàppale. Waqel nee na zalika loolu fii maalihi ci alal ja lañ koy, ci alal ja lañ koy génne ndax dafay font. Wa diyatul mar'ati dee jigéen ala nisfi nekk na ci genn wàll min diyati rajuli ci diyaay góor. 50 gëlëm ngay joxe comme gor la.
Moo tax buñ ne góor ak jigéen parité parité, Yàlla ne bakkan duñ parité. Ku rey góor muy gor 100 gëlëm, boo reyee gor muy jigéen 50 gëlëm. Wa kazalika naka noonu diyatu kitaabayni, diyaay ñaari ahlu kitaab yi di yahuud ak nasaraan, yow tamit genn wàll ga ngay joxe, ñoom genn wàll diyay góor lañ may gor. Wa nisaahum, seen jigéen ña, ala nisfi, nekk na ci seen genn wàll, min zalika ci loolu. Seen jigéen ña boo leen reyee 25 gëlëm ngay joxe. Wal majuusi, jaamu katab safara, diyatuhu diyaam 800, dafay nekk dirhamin, 800 dërëm. Wa nisaahum ala nisfi, mooy nekk 400 dërëm min zalika. Wa diyatu jirahim, diyaay seen jam-jam ya, kazalika naka noonu lay doonee, genn wàll diyay lay doon ci góor ga ak la na ma ko waxee ca majuus ba tamit ak ca góor ga ak ahlu kitaab ba. Wa fil yadayni, képp ku dagg ñaari loxoy nit, diyatu diya ju mat sëkk nga koy jox, ndax koo dagg ñaari loxom ray nga ko. Wa kazalika fii rijlayni, ñaari tànki nit ku ko dagg, diye ju mat sëkk. Aw aynayni, ñaari bët nga fëq ko, diyatu diya ju mat sëkk. Wa fii kulli waahidatin, képp kenn min maa ci ñoom ñaar, nisfa, genn wàll diye ja ngay jox, genn wàll tànk ba boo joxe benn tànk ba, boo reyee boo dindee benn tànk ba, benn loxo ba, dégg nga, ak benn bët ba. Wa fil anfi, ci bakkan, yuqta'u, boobu def na dagg, maarinuhu, sukkunam ba, sukku bakkan ba muy yax bi, diyatu diya ju mat sëkk ngay joxe. Wa fi sam, teree dégg, dóor nit ki toroxal ko ba mu teree dégg nga torturé ko, diyatu diya ju mat sëkk ngay joxe. Wa fil xaqli, dóor nit ki ba xel ma dem, diyatu diya ju mat sëkk. Wa fi sulbi, ci ndigg, yan kasiru, boobu dana damm, diyatu diya ju mat sëkk. Wa fil unsa, ñaari wa yoore ya nga dagg, diyatu diya ju mat sëkk. Wa fil xasafati, xasafa ga nga dindi, diyatu diya ju mat sëkk. Wa fil lisaani, ci làmmeñ nga dagg, diyatu diya ju mat sëkk. Waaye daggoo làmmeñ, wa fi ma mana minhu, loo xam ne dafa tere kalaamu wax, diyatu diya ju mat sëkk. Da ko def noo xam ne mënta waxati. Wa fi sadyay mar'ati, ñaari siisi jigéen mooy ween ya nga dagg ko, diyatu diya ju mat sëkk. Wa fi aynil awari, bët boo xam ne dafa patt, diyatu diya ju mat sëkk. Dégg nga? Wa fil mudaxa, jam-jam bu nga tuddee mudaxa, xamsun, juróom, mina ibili, ci gileem. Wa fi sinni, dégg nga, bëñ ba nga yóbbu damm ko, xamsun, juróomi gileem. Wa fi kulli usbain, bépp baaraam, asrun, 10 gileem. Wa fil anmulati, kuuñaay baaraam ya muy pol ya, salaasun, ñetti gileem, wa sulusun, ak benn ceer. Wa fi kulli anmulati, nekk na ci bépp anmula mooy tuñay baaraam ya, kuñ ya, min ibhamay, ci ñaari baaraamu nday ya, xamsun, ndax ñaari pol rek la am, moo tax boo daggee benn pol ba juróomi gëléem, beneen ba tamit juróomi gëléem. Wa fil munaqala, xeetu jam-jam yi dana ko firi, xasru usrun, fukkeel, wa nisfu usrin, ak genn wàllu fukkeel moom ngay joxe, 10% yu teg tuuti, dégg nga. Wal mudaxa, mudaxa bi ma la waxoon nag, maa aw daxa mooy ba leeral xasma yax ba, mooy koo xam ne da nga koo jam ba yax ba nga xam ne moo nekk ca biir, yaa ngi seen mbuus gañ ko xëmbee. Wal mu naqala boo ko bëggee xam, maa taara mooy boo xam ne naaw na nag, farasaha, mbuus googa mooy loola lal ca kaw minal xasmi ca yax ba. Farasaha, laltu googa lalu ca kaw yax ba, boo demee ba nga xam ne dañ na, kooku mooy mu naqala, moo gën a garaaw mudixa. Waaye fekk na nag loolu jam-jama bopp lay doon de. Walam tasil, fekk heggut, ila dimaaqi, jëm ci yuur. Wa maa wasala, lépp lu hegg ilay jëm ci yuur, fa hiya moom mamuun matu lañ koy tuddee. Fa fiya war na ca sulusu diyati, ñetteelu xaaju diye ba. Wa kazalika naka noonu jaa'ifatu, jam-jamam mbàq la. Walay sa fii, dégg nga, noonu mooy sulusu diye lay doon. Walay sa fii maa dunal mudixa, lu xees nag mudixa dara waru ci ila ijtihaad, lu rek farlu qaadi bi mooy seet lu ko neex mu caaj ko waaji. Wa kazalika naka noonu fii jiraahi jasadi, jam-jami yaram yi nga xam ne da nga ko jam ci tànk wala nga jam ko ci loxo, boo demee qaadi bi mooy seet ne dampee ko dangam mu jeex. Wala yuqalu deefu diya, dégg nga, di juruxun jam-jam ila baxdal buri, lu du gannaaw wér ga, dañu bàyyi ba mu wér ñu door a seet luñ koy war a diya. Wa maa bari allu wér ala xayri saydin, ci lu duhut ñaaw ñaaw, mi maa dunal mudixa te xis na mudixa, fala shay alayhi, loolu dara waru ca. La neexee nga damp ko rek, jëlal ko ordonnance ya. Wa fil jiraahi, nekk na ci jam-jam yi xisaasu fayu, fil hamdi, ci tay. Wa fii illa fil mataali, fi lu faat bakkan yi, jam-jam boo xam ne borom fayoo xol ba dafay dee, kon kay kooku da dëgg Yàlla lay joxe dee rek. Misal mamuna, jam-jama bopp la, borom fayoo borom dee. Wal jaifa, jam-jama mbaq la. Wal munaqala, wal faqisi ak luppu, wal usni, ñaari way yoore, wa sulbeeg ndigg, wa naxwihi ak niroog yooyu. Fa fi kulli zalika diye ngay joxe rek, waaye bu waa borom fayoo rek bu dee. Wala taxmilu do xenoo xaqilatu gaño ga, mooy mbokk ya xat la xam ne rayab tay, wala i'tirafan du caaken reconnaître bihi ca moom. Wa taxmil danañ xenu daal min jiraahi xata i, ci jam-jamam njuumte, maa kaan loo xam dafa nekk qadra sulusi, ci kem ñetteelu xaaj ba, fa akasara topp lu gën a bëri. Bu fekkee jam-jamab tay la, Mbokk ya duñ ko xenu. Jam-jam yoo xam ne dafa nekk ci tay, nga xam ne bu borom fayoo borom dee, su boobaa dañuy wax moom mu jàllar bi ko fay ko, moo koy fay. Waaye nag ala xaq laa taxmilu diyata hamdin saqata fihi al qisaas. Boo xam ne dañ laa waroon a rey, bépp rayam njuumte borom dañ ko, bépp rayab tay dañoo waroon a rey borom. Su borom nag bu gaay a jéggalee wala lenn ca doom yu góor ña jéggale ba rayuñu la, su boobaa yow yaay joxe diya ja, kenn du la ci dimbale. Dégg nga de? Kon nag noonu lay demee. Wa hiina izin takunu xaalatan fi maalil jaani, kon ci xalal ji tooñ lay de. Wa innama lam taxmilha xaaqila li ihtimaali tawaatu'i bayna al qaatili wa waliyil maqtul. Boo gisee ñi bañ mbokk ya xenu ko, dañuy bañ kompaloo am ci diggante ki ñi ray, ki ray, ak kompaloo di am ci diggante kilifa ak ki ñi rayal. Su boobaa nag moo tax ñu ne ko yow yaay xenu lépp, waaye ñi gaay duñ ci jàpp. Dégg nga? Mu ngoog, dégg nga? Kon yooyu yëpp jar naa baxi xel. Loolu la doon wax. Wa taxmilu nag, mbokk yi mën nañoo xenu jam-jam boo xam ne njuumte la, buñ la ko fayee ko dédommagement ba nekk ñetteelu xaaj ba jëm lu gën a bëri, bu ñetteelu xaaj ba jëm lu gën a suufee nag, su boobaa yow mën nga koo defal sa bopp, jërul mbokk yi di ci participer. Loolu du naqaree fay. Dégg nga? Wala i'tirafan du caake rek notar yaa d'accord. Dégg nga? D'accord bii cam yax ni anal xaqirat la taxmilu diyata hamdin saqata fihi al qisaas. Mooy lépp loo xam ne diyaay ray gu rek tay la, ñi d'accord ci jéggal gi ñu waroon laa rey, booy fay diya ja yaa koy fayal sa bopp, benn mbokk du ci jàpp. Waaye nag wa taxmil dana jàpp min jiraayil xata yi ci jam-jam mum njuumte, maa kaanu ne qadru su aksara, wa maa kaana duna sulus nag fa fii maalil jaani, ci xàll aji tooñ. Wa amal ma'muma wal jaayifa hamdan ci tay, fa qaala wax na Maalik saaka alal xaqila, na ko ci mbokk ya jàppale. Wa qaala aydan saaka fii maali, ci alalam lay génn. Illa an yakun ba nekk adiman di ku ñàkk, fa taxmilu xenu ko aqilatu gaño ga. Li annahuma naka ñoom ñaar laa yuqaadu deefut fayu min hamdihima ci seen ak tay, deefut xommatu jëm ci fayu ci seen ak tay. Wa kazalika nag maa balaqa lépp lu jot sulusa diyat ci teelu xaaj ba, fa mi maa ci lañ xam laa yuqaadu deefut fayu mi ne ci moom, li annahu mutlifun dafay faatal bakkan. Su boobaa tamit ñii dañ ne mbokk yaa koy xenu jàppale ko ca, ñii ne moo koy def ci xalli boppam. Wala taaqilu du diya xaqilatu mbokk ya man qatala ku ray nafsahu bakkanam hamdan ci tay aw xata. Ku dem xaru ji wala nga oto dal la fel la, kenn du la diya, mbokk ya duñ ko def dara. Wato xaqilu dana diya maratu jigéen rajula góor ila sulusi diyati rajuli jëm ba ki ñetteelu xaaja diyaab góor, isa balaqatha bu ko jotee rajaxa dellu ila aqliha. Jigéen mooy xenu diyaay góor gum ray feek ci ñetteelu sulus ba. Su fekkee ne nag bu manqué ñetti sulus ba mu def ko moom kenn, su ko ëppee nag jëm kaw, su boobaa nag moom ala kulli xaal mbokk ya jàppale ko ca. Fa bëgg a wax ne watu xaqilu dana tolloog di, dana tolloog almaratu diyaay góor, diyaay kon jigéen, arajula diyaay góor ci ñooñ diyaam ya ba muy xemee ñetteelu xaaju góor ga. Su fekkee nag dem na ba ki ñetteelu xaaju góor ga, fa taaxusu min atrafiha mislu ma yaxusu rajulu. Kon su boobaa dañuy jàpp ca petam ya la ñuy jàpp ca góor ga ba muy matee ñetteelu diyaay góor nag, su boobaa kon mu door koo xenu. Su boobaa nag wal gaayatu xaarijatun nag dafay génn. Kon foofu ñoo cay tolloo fekk ba ñu yegg ci ñetteel ba. Buñ xasee yegg foofa nag moom dootuñ mën a demati, duñ tollooti. Su ko defee kon dee yaa ngoo, ku rey boppam kenn du ko diya, day perte. Ku rey boppam jeex na, yaay perte. Su ko defee kon nag, dégg nga, képp koo xam ne tamit waxoon naa la ko sànq, mu ngoog wan nafaru kuréel, dégg nga, ilaa xaqaliya, dégg nga, dégg nga. Kon diyaay góor dana xem ak jigéen ci ñooñ diyaam ya ba ki ñetteelu diyaay góor ga. Bu demee ba foofa nag dañ ko jàpp kem ni ñuy jàppee góor rek. Bu demee nag ba jot ñetteelu diyaay góor ja, su boobaa dafay génn ca cadre booba nag delluwaat ca moom. Fa ida balaqat sawaabuha balaqatu li anna sulusa, baatab sulus muzakkar, lakinnahu nag unisa, def nañ ko fii, def nañ ko ta'nis li itibaari iktisaabi ta'nisi min al mudaafi ilayhi. Yow mbiram affaire naxu lay wax. Wan nafaru kuréel yaqtuluuna ñu rey rajulan góor, fa innahum naka ñoom yuqtaluuna def na rey leen bihi ca moom.
Kuréel goo xam ne ñoo ànd dem set genn góor ray ko, ñëpp la ñuy rey. Loolu la Seydina Omar atte woon. Waa Sanaa dafa amoon 10 nit ñu fa kompaloo rey benn waay. Xam mu ne bu ma fekkoon ne tey maa ngi fi, billahi fekkoon ne Sanaa yëpp ko defoon, ñëpp laay rey. Dégg nga de, wa nafaru kon yuqtaluuna. Gis nga dee jamal doon wax ci diyaay jigéen na muy demee fa muy tolloog diyaay góor, su ma la ko doon mën a misaal mooy tey bu fekkoon ne da ngaa dagg isa qataa laha salaasata asaabi, xam nga tey boo daggoon ñetti baaraam yi jigéen, xam nga baaraam bu ne 10 gëlëm la, 10 gëlëm moo cay war ngir tolloo gim tolloog góor foofa. Fii maa yaqsuru an sulusu diyati, waaye wa isa qataa laha nag arbaat asaabiha fa fiha ishruna. Jigéen gi boo daggoon ci moom ñeenti baaraam mooy xëpp doole ci yow nga dagg ci moom ñetti baaraam. Boo daggoon ci moom ñetti baaraam 30 gëlëm nga koy diya. Boo daggoon ci moom ñeenti baaraam 20 gëlëm nga koy diya. Tax kon foofu kon ñooy tolloo feeg ba muy matee ñetteelu xaaj ba, bu ko matee na jëm kaw nag dafay delluwaat ci cosaanam moom jigéen. Moo xam jigéenu jullit bi gor la, moo xam jigéenu ahlu kitaab bi la, moo xam jigéenu zimmi bi la, moo xam jigéenu majuus bi la. Dégg nga de, li annaha law saawathu lasima an yajiba laha arbauna. Xam nga fekkoon fa tolloo na moom 40 gëléem la waroon a joxe, waaye nag wasaaka aksaru min sulusu diyati, dafa xëpp ñetteelu sulusu diyaay góor, moo tax muy delluwaat ca cosaanam ga. Te xam-xam fiq dañ koy jàng de, dégg nga. Su ko defee fa aksar, kon kuréel buñ bokkee rey nit ñëpp la ñuy rey. Loolu la Omar waxoon ci waa Sanaa wu Yaman, 10 nit ñoo fa kompaloon rey benn waay, Omar rey ñëpp, ne bu ko dëkk bi yëpp defoon ma rey ñëpp. Waaye nag wa sakaraanu ku mandi in qatala bu rayee qutila rayef ko. Mandi di kayang kayang yi ba rey nit, yow ngaa waroon a jege sàngara si bay mandi. Wa in qatala bu rayee mañ noonu dof rajulan góor fa diyatu diye jaxalaa xaqilati mbokk ya. Dof moom mbokk yaay dee rek, ndax dof moom kenn du ko rey. Waxam du sabi tay ak xale kal xata yi moom njuumtu ñooy xam xale boo xam ne mësoor a gut dem rey dit tay ko fekk ko fa dëbb ko paaka, xale yi xamuñ dara ay 14 ans nangam, dee kenn du rey xale bi, mais mbokk ya ñoo joxe dee ja. In kaana bu nekkee sulusu diyati di ñetteelu xaaju diye ba nag dafa jam fa aksar, ku subaa mbokk yaa koy xanu. Wa ilaa bu manqué sulus ba fa fii maalihi dañ koy génnee ci alalam moom xale bi. Loolu leer na. Wa tuqtalu def na rey mar'atu jigéen bi rajuli sababu rey góor, wa rajulu góor def na rey ko bi gi sababu rey jigéen. Wa yuxtassu def na fayu li ba'din ñeel lenn ki ñoom min ba'din ci lenn fi jiraay ci jam-jam. Bu góor jëmee góor jigéen na te boo xamee du fayu, bu fayoo du dee, te yi ma la waxoon dafay fayu. Boo jëmee jigéen bu fayoo du dee, dafay fayu moom tamit. Dee ja bu fekkee ne ba muy matee ñetteel ba moo koy xenul boppam, bu xëppee ñetteel ba jëm kaw mbokk ya jàppale ko. Wala yuqtalu deefu rey xurun gor bi xabdin ci sababu rey jaam. Wa yuqtalu def na rey nag bihi ci gor alxabdu jaam, ab jaam bu reyee gor dañ koy rey. Wala yuqtalu deefu rey muslimu julit bi kaafirin ci xéeféer. Wa yuqtalu def na rey alkaafiru xéeféer bii ci sababu rey julit. Waaw, jaam bu reyee gor dañ koy rey, xéeféer bu reyee julit dañ koy rey, ab julit bu reyee xéeféer kenn du ko rey, ab julit bu reyee jaam day dem fay xayma ja kenn du ko rey. Wala qisaas day tak fayu bayna xurin diggante gor wa abdin ak jaam fi jurhin ci jam-jam, wala ma bayna muslimin diggante julit wa kafirin. Su fekkee ne tey da ngaa jam ab xéeféer ki da ngay joxe diye kenn du la jam. Boo fi jamee ab jaam dañuy seet lan mooy dédommagement ba nga fay ko, waaye kenn du la jam. Wasaiqu aji màng ji, wal qaayidu aji xommat ji, wa raakibu aji war ji, daaminuuna way war loñ li ma watiyaat lépp loo xam ne yàq na ko daabut daxaba. Wa maa kaanu nekk min haa ci moom min xayri fenn ci dul seen jëf, aw hiya wala moom sa waaqifatun aji taxaw la li xayri seen ci lu dul dara, faxila defeem na bihaa ci moom fa saalika loolu hadrun neen la. Wa maa maata lépp lu dee fi birin ci teen aw maadinin mbaa mbell min xayri fi'li ahadi dul jëfi kenn, kenn jëfu ko foofu moom hadrun neen la, kenn du ko diyee. Ba bëgg a wax ne boo waree aw fas wala nga jiital aw ay nag di sàmm bi ca pël ya, wala mu jiital ay xar bañ dem rungu yàq toolab jàmbur, yéen a koy war loola fa yàqu yépp yéen a ko war a fay. Loolu la wax. Kon loolu mooy lislaam. Waaye nag su fekkee tey da ngaa waroon fas wi, fas wi romb rek benn gubu jàmbur rek dagg ko noona, te yow def nga li nga man, loolu wax dëgg Yàlla dañ la koy jéggal, xëdër lay doon. Waaye yaa ko sàggan nag, takkoo gémmañ ga, wala maanaam legoo ko di dóor ka noona ba mu yàq tooli jàmbur yi, dagg fa lu bari, lépp da nga koy fay. Képp ku daanu ci teen.
Kenn du la diya. Képp ku daanu ci mbell ci gaska wala nga nuur ci géej gi dee, kenn du la diya. Watu najjamu def na diiral diyetu diya alal xaqirati war mbokk fi sinina. Lépp lu ni war a diya, 3 xat lañ koy may su fekkee lépp la. Wa sulusa fekkee ñetteelu xaaj ba rek la, fii sanatin menn xat, wa nisfa genn wàll ga fii sanatayni ci 2 xat. Su fekkee lañ la laaj mooy genn wàllu diye, 2 xat nga koy joxe. Su fekkee ñetteelu xaaj ba la war a joxe ci jam-jam ak yu mel noona, dafa koy joxe ci benn xat. Su fekkee diye ju mat sëkk di 100 gëlëm, 3 xat lañ koy diiral mu jox. Lislaam dafa bëri yërmande. Wa diyetu diya mawrusatu lu ñu doon xalal faraay di ci cër yi. Nit ki nim sañee baayam dee mu donn ko, buñ ko rayaloon baayam ci tay, ña ko rayoon dédommagé baay ci 100 gëlëm, 100 gëlëm yooya ña doon donnu alali baay ji bu deexee noonu la ñuy donnee alal jooja, te loolu du lu seexlu. Wa fii janinil xurati nekk na ci mbébitab gor, xuratun weex-weex ay xabdun mooy jaam. Ab gor nga dóor ko wala nga tiital ko wala nga daane ko bam avorté, da nga ko dédommagé ab jaam. Aw walidatun wala jéebéer bu jigéen tu xayma boo xam ne buñ ko doon xayma bi 50 dana tolloog 50 dinaar ci dinaar. Maanaam xayma boo xam ne boo ko doon xayma tey jéebéer bi dana mat 50 dinaar. Dinaar bu ne actuellement mi ngi toll ci 100 000 francs. 100 000 francs fois 50 lu mu la jox loola mooy moom ngay joxe. Aw 600 dirham wala 600 dërëm, moom tamit loola wa tuura su def doon xalaa kitaabillahi, dañ ko doon ci téere bi Yàlla bi de. Jam-jam yi ak maanaam lii nga yàq mbëmbuti njàmbur, loola bañ dédommagé ko, jëkkër ji da cay donnu de, moom mooma doom yi dañ cey donnu de. Wala yërës doonu qaatilul hamdi ku ray rayab tay min maalin ci alal wala diyatin, wa qaatilul xatay ku ray rayab njuumte yërës day doon mina maal ci xalal ji doona diyati. Képp koo xam ne yaa ray ki nga waroon a donnu rayab tay, doo donnu ci xalal ji, doo donnu ci diya ji. Ku dem ray sa baay te fekk yaa ko tay, lañ ko dédommagé noona, doo ko donnu, alal jëm fa bàyyi tamit doo ko donnu. Fekkee ne nag da mun tiire fetal mu rëcc ray baayam, su boobaa dana doonu ci alal ji góor gi bàyyi ca nag ya waaye ak yeneen ya, waaye du donnu ci alal ji ko dédommagé. Wa fii jënni amati nekk na ci mbémutam jéebéer min sayda bàyyi ko ca sang ba, maa fil jadini xurrati li war ci mbébéta bu gor bu jigéen. In kaana wa in kaana bu nekkee min xayri su lu duwul sang ba nag, fa fii nekk na ca usru qiimatiha fukkeelu xaymaay yaay ja. Képp ku fekk jaam ab jéebéer muy ab taara nga tiital ko ba yàq ëmb ba, su boobaa te ëmb ba ba nga bàyyi ca sangam ba, la la waroon ci bi nga yàqee ëmbëb gor mooy la la ca war. Te waxoon naa la ko ab jaam wala nga joxe ab jéebéer boo xam ne buñ ko doon xayma dana mat 50 dinaar. Wa man qatala ku ray abdan jaam fa lay war na ko xiimatoo xayma ji. Yaa ray ab jaam, demal joxe de xayma ji rek. Dañuy seet jaam bi lu mu war a mën a jar, ñu ne 2 millions, nga jël 2 millions jox ko mbokkam yi, mais kenn du la rey. Wa tuqtalu def na rey jamaatu mbooloo bi waaye di sababu rey kenn fil xiraabati rayab rëggoo wal xirati ak rayab rongaan in waliya bu méngoo sa xat la ray ga baax doom ledd ki ñoom. Waa ji moo saaga suñ baay, kenn ku ne jël daaba, ñiy jël sémmañ, dañuy dem ak ji ko fekk ko këram ray ko. Ci lislaam bu ñëwee yéen ñooñu ñëpp lay rey. Donte ba ñëwee fekk di ko sogg sax, ñenn ñaa méngoo ray ga, ñenn ña taxaw di seetaan, ñëpp la ñuy boole rey leen. Ña ko fekkee woon ñëpp la ñuy rey. Waaye yeneen doom yu góor yi nga xam ne nañ ah dafa rey suñu baay, ñun duñ ca demante, toog ca kër ga demuñu, ñooñu kenn du leen rey. Waaye ña dem xakki góor ga fekk ko këram, ñëpp la ñuy rey. Rayab rëbb boo def lay rayab yongaan mooy tërlu nit ki addi mooy rey agresseur yi xew rek, tërlu nit ki mu kii rek nga ray ko. Su boobaa tamit ñi bu ko nit defee ay mbooloo a taxaw agressé nit ki, kii dafa ko dóor pes ko, kii ñëw jam ko paaka, kii ñëw fekk ko fa rendi ko, ñoom ñett ñëpp la ñu rey ñëpp. Wa kafaaratul qatli kafaara ak rey fil xatay ci njuumte waajibatun aji war la. Waaw, bu fekkee rayam njuumte la dafa métti, gannaaw bu defee nit ki rayam njuumte da nga joxe diye 100 gëléem ba pare, ànd ak loolu lépp war nañ laa caw sax buñ ko mënee 100 yar, buñ ko mënee tamit tabaarakallaahu, ndax da ngaa sàggan dañ la tëj ren ba déwén, boole ko loolu lépp da nga goreel jaam. Goreel jaam gi mooy l'islam dafa maandu, comme wàññi nga ci société bi benn bakkan, foog nga indiwaat beneen bakkan bu ko remplacer. Moo tax ñu ne demal nga goreel jaam itqu raqabatin mu'minatin bu gëm Yàlla. Fa in lam yajid bu amut fa siyaamu shahrayni xoor 2 weer mu taabee ñaar yu toftaloo. Wa yumaru def na digal bi saalika ci loolu in ufiya ndéem jéggaleef na xanu ci moom fil hamdi ci tay fa huwa moom xayrun moo gën la woo ñeel ko. Buy rayab tay dañ laa war a rey, su fekkee jéggal nañ la gannaaw bi nga joxee diye ba pare, sopp nañ ci yow rek nga dem kafaara ji, goreel jaam wala lexal wala ga xoor 2 weer. Waaye yow mooma def loolu rey nit a fekk yaa ko tay moom, bu la Yàlla jéggalu sa safara taxaw na.
Moo tax sax bëgguñ nga kafaara, dañ koo sopp rek. Wa man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu la Alquran wax. Waaye loolu nag mooy in juusiya de, dañ fa xam luñ fa xasafe. Képp ko rendi fekk yaa ko tey, bu la Yàlla namee fayeeku, sa fay mooy safara. Man qatala mu'minan mutaammidan in juusiya fa jazaa'uhu jahannamu. Waaye in ufiya nag, fa ma'waahul janna. Wa yuqtalu, def na rey sindiiqu kàccoor, dana la firi kuy kàccoor. Wala tuqbalu, defu nangu tawbatoo tuubam. Kuy kàccoor mu ne yow mu ne si mooy xam ne yu siru day nëbb kufra xéeféer, wuy sara muy feeñal islam al islam. Taxaw naan jullit laa di ko wax ci làmmiñam, fekk moom ab xéeféer bu bon la. Buñ ko jàppee dañ koy rey, bu dee damay tuub sax kenn du ko nangu. Wa kazalika naka noonu saaxiru njabarkat. Kon njabarkat dañ leen rey, ñi fi des njabarkat du dana Dakar lu ci bëri ay njabarkat lañ. Wala tuqbal, defu nangu tawbatoo tuubam. Wa yuqtalu, def na rey man irtadda képp ku murtad ilaa yatuuba la mu tuub. Wa yu aqaru, def na yéex ko li tawbat ñeel tuuba salaatan ñetti fan. Bu ñëwee baax na, bu ñëwut ñu ray ko ci géttéen. Waaw, comme nag dafa murtad te nangu ta tuub bañ ray ko, kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci xarmeelu jullit ñi. Comme yaa duggoon ci diina ji dee génn ca, dañ la ciy xooxaat may la saas ñetti fan. Boo ñëwee baax na, boo ñëwut ñu ray la. Wa kasaalika naka noonu mar'atu jigéen, noonu tamit bu murtatee noonu lañ koy def de. Bu dee kem njabarkat tamit dañ koy ray de, loolu lépp dañ ko ci bàyyi xel. Takraaru anna man taumu zakar wal untha wa tuaqarul hamil. Su fekkee jigéen gi murtad dafa ëmb, l'islam diina ju maandu la, bu xeboo sa ëmb doomi njaalo, dañ koy baxi ba mu am doom, baxi ko ba mu feral doom gi ñu door koo rey. Donte murtad na génn ci diina ji, kenn du ko rey noona. Dégg nga? Wa man lam yartadda, képp ku murtatut, wa aqarra mu saxal bi salaat ci julli, wa qaala mu ne laa usalli, mais man du ma julli, uqira yéexeef ko xataa yem dee ba way waxtu salaatin waxtu julli waaye te bay benn fay lam yusalliha bu julli qutila rayeef ko. Ne man gëm naa Yàlla, waaye nag du ma julli mukk, julli du dara, xas ko wax nangam, waxtu yi mu ko mayee lañ koy may ba mu des lu mat rakka, mais moom nee na sax nañ ko may ba waxtu wa passé, bu jullee baax na, bu julli wut ñu ray ko. Buñ ko rayee nag dañ ko sang, dañ ko sang, dañ ko jullee, dañ ko suul ci armée li julli ñi, mais grand imam du ko ko defal. Wa man imtanaa, ku tere wu mi ne sakaati ci asaka, am na génnee asaka ne man du ma génnee dara, uqisat jàppee ko ne ci wa kër xan ci forcé, dañuy dem xeex ak moom nangu ji xalal ja génne ci asaka, konte nag ya jël ci dem ca gerte ga, dem ca mboq ma génne ci asaka. Su bañee ne kenn du ko fi jël xeex ak ñun, su fekkee dañ koo rey day perte, kenn du ko diye. Bu rayee ci ñun tamit kenn dañ koy rey. Dégg nga, mu boole ko joxe diye ja. Wa man taraka, ku bàyyi xajja xaj, fa laaw Yàlla xas bu ko doy na ko. Maa ngi nii am naa alal mën a aji mais aji huma. L'islam dafa bëri yërmande, day wax ne maa xam mën naa xam da nga xamee ngantal biir, kenn du la rey, kenn du xeex ak yow, dañ lay baxi noonu. Julli rek mooy loo xam ne ku ko defut dañ lay rey, gannaaw bi nga ko saxalee joxe asaka moom tamit ku ne du ma ko def, ta nga am lu génnee asaka dañuy xeex ak yow, ni Seydina Aboubacar xeexaloon ak murtaduuna ya ca Yamaama. Bu ko defee rey ci ñu bëri, ñi rey ci ñoom ñu bëri, moo tax foofu loolu mooy xatte ba. Wa man taraka, ku bàyyi salaata julli jox dan ci weddi laxaa ñeel ko, jax dan ci weddi laxaa ñeel ko, foofu moom kal murtadi moo ku murtad ñoo xem. Yusadaa bu def na tuub la ko salaat si ñetti yoon, fay la tuub bu tuub xut la rayef ko. Dafa weddi ne julli xamut, wala mu ne njàpp xamut, jàng alquran xamut, jël yooya di ko weddi, des na ko tuubloo ñetti fan, bu del see baax na, bu del si wut ñu ray ko. Wa man sabba, képp ku saaga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku saaga yonantu bi, kut la rayef ko, wala tuqbal defu nangu tawbatoo tuubam. Ñi fi yëkkati kàddu yu ñaaw xamadi di ko jëmee ci yonantu bi, jëmee ko ci waajuru yonantu bi, dañ leen a waroon a rey. Loolu la lislaam wax. Même buñ taxawee ne dañuy tuub sa lislaam du ko nangu. Wa man sabboo, ku ko saaga nag min ahli zimma, ci ñooñ kóllëre, mooy ñoo xam ne dañoo fasante ñoom kóllëre, ñi nangu luwaaye ñi atte ci dëkk bi, waaye nag duguñ jullit. A bi xayri maa bihi, ci loo xam ne nekku ca kafara weddee na, maa bihi loo xam ne la mu weddee kafara weddi na bii ca moom. Aw sabba, wala mu saaga laax Yàlla bi xayri maa, ci lu dul loo xam ne kafara weddi na bii ca moom, su boobaa dañ koy rey. Waaye su fekkee dafa saaga yonantu bi ci ni mu weddee, te léeg-léeg ñu yëkkati kàddu yu ñaaw ñoom ahlu zimma, te loolu seen pas-pas la, jëmale ko ci yonantu bi, su boobaa te loolu comme moom lañ gëm, kenn du leen rey. Naka noonu su fekkee bi dafa am lu mu wax Yàlla, te loolu mooy seen pas-pas, muy wax ju ñaaw, kenn du leen rey. Demee ni malaaka yi doomi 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 Yàlla yu jigéen lañ, wala taxaw naan Maryama soxnaa Yàlla la, ñii taxaw naan Yàlla Yàlla la, Iisaa Yàlla la, loolu seen pas-pas la, kàddu yu bon la, mais kenn du leen ca rey, tax loolu lañ gëm. L'islam dafa maandu, dégg nga, l'islam dafa maandu ca loola. Wa man sabba rasulullahi sama bi an sakara maa yadullu ala naqsi, lépp ku tudd yonantu bi jëm ci ak manki rek dañ lay rey ci géttéen. Fa in taaba, bu tuubee baax na, aw ankara, bu ko defee léegi ñi ray ko, kenn du nangu ak tuubam, dégg nga. Fi suqatil xad, loolu la musannif bi wax, wala tuqbal tawbatuhu li anna man yuqtalu wala budda wala tanfa'u tawba, te tuub sax du ko jëriñ dara. Waaw, yonantu bi dafa foor, képp ku wax lu ñaaw jëmee ko ci moom dañ laa war a rey, dégg nga. Bu ko defee léegi bàyyi na loola, mu teg ca ne Illa an yusliba wa qutila, dégg nga, bi xayri ma kafara xad weddi bi ci moom, wa qutila rayef na ko illa an yusliba doodu mu jébbalu. Waaw, fekkee dafa wax yonent bi loo xam ne du ak weddeem, du pas-pasam, comme yi ma la njëkkoon a misaal, ah dañ koy rey de. Toog di saaga yonent bi mbaa muy wax Yàlla lu ñaaw ak yooyu ak xamadi, dañ koy rey. Dégg nga? Wal murtadu ku murtad nag, miraasu ku murtad li jamaatil muslimina, bu nit duggoon ci diine ba ci kanam mu génn ci, Yàlla dogal ñi ray ko gën na ci burtagam bi, alalam ja baayam du ko donn, yaayam du ko donn, jabaram du ko donn, dañ koy yóbbu trésor jullit ñi. Su ko defee jullit ñëpp ñooy donn alalam ja, dégg nga? Wal muhaaribu aji rëggoo ji delluwaat na ca, laa xafoo den jégal fii ca moom, ida sufira ndem jàppeef na bii ca moom. Képp kuy rëggoo di agressé, nekk ci àll bi di agressé, ah bañ jàpp la, kenn du la jéggal. L'islam day seet ñett moo na am. Su fekkee mos ngaa rey dañ lay rey. Su fekkee da ngaa mos a nangu xal li jàmbur mais mosoo rey kenn, dañ lay pendre, dagg sa loxob ndeyjoor ak sa loxob ak sa tànkab càmmooy. Su fekkee yàgg nga ci àll bi nag di agressé mais mosoo rey kenn, mosoo nangu xal li kenn, dañ lay tëj kaso bëgg a tuub. Imaam mooy def rek ijtihaatam foofu lu mu waatee foofu leer na. Fa in ida sufira bihi, fa in qatala bu mosee rey ahadan kenn la, fala budda min qatli, kon foog ñu rey ko. Fa in lam yaqtul mosa rey nag, fa yasaw dana yaatal imaamu imaam bihi fii ci moom ijtihaadu ak farlom bi qadri jurumihi kem tooñaangeem wa kasrati maqaami ak bëri muqaami bëri saxawaayam fi fasaadi ci ak yàqam. Fa imma benn qatalu mu rey ko, aw salabu wala mu pandar ko, suma qataloo door ko mu door koo rey, doon na ko pandar par door koo rey, aw yu qattia wala mu dagg ay cëram, loxob ndeyjoor, tànkab càmmooy, min xilaafin ki jàllawle, aw yan fii wala mu dàq ko ilaa baldi jëm ci réew yuus janu def na tëjee ko bihaa ca réew moom. Bu fekkoon fii la ñu yóbbu ko ba Guinée wala ñu yóbbu ko ba Tambacounda tëj ko fa xataa yatuuba bu mu tuub. Fa in lam yuqdir ndem xatta ne fa xale ci moom xataa jaa ba mu dikk taay ban di aji tuub, wu di xa sippili fa xan wali si ko kullu xaqin bépp xaq boo xam ne foofu moom laay ñeel na Yàlla min zalika ci la wu uqi sa jàppe ko bu xuquuqi naas ci xaqi nit ñi min maalin ci alal aw daamin wala deret. Kon nag su fekkee ne moom da doon agressé ci àll bi bañ jàpp ko, xattee wax naa la ko. Su fekkee moo ñëwal boppam na ne may tuub, na ma neexoon yëpp réccu naa ko, fokk bu mosee rey ni dañ koy rey. Bu mosee jël xal li jàmbur dagi dagg loxob ndeyjoor ba ak tànkab càmmooy ba. Ah dégg nga de, xàq yim ameel Yàlla ci xoor ya, julli yaak yooya, suñu yoon nekku ke nañ ko baax ak Yàlla moo koy fayakul boppam. Wa kullu waahidin képp kenn mi ne lu so ci sàcc yi daa minun aji warlu la li jamii ma sala boobu ñeel lépp loo xam ne rëkk nañ ko mi ne am wàlla ci xal di ñi. Képp koo xam ne da ngaa sàcc xal li jàmbur, moo xam da ngaa ñëw tuub, moo xam dañ laa jàpp, xalal jooje buñ la jàppee lépp da nga ko fay seeni borom. Ndax gaa yi kuñ kalaamee nga ñëw rek ñu kalaamee ni kalaame bañ koy jàpp la, plainte yëpp ñëw, kii ne sama portable ba, kii ne sama 50,000 ya, yëpp mu am firndeel na yaa ko jëloon, lépp ngay fay. Wa tuqtalu def na rey jamaatu mbooloo bil waaye di ci sababu rey kenn. Kenn nit bu reyee mbooloo, mbooloo bu ñu reyee kenn dañ koy ñëpp la ñu rey, waxoon naa la ko. Fil xiraabat ci reyeb rëggoo wala xiilati reyeb yongaan. Reyeb rëggoo moom laa la waxoon noona, mooy dem taxaw ci mbedd mi di agressé ba bay rey nit ñi, wala maanaam yongaan mooy kii rey suñ baay, kenn ku ne dem tërlu ko ci guddi gi, paa bi génn julli ji fajar, ñoom ñu song ko rey ko, ñëpp la ñuy rey. Wa in waliya ne la méngoo na xat la rey ga waaye dun kenn minu ci donte kenn ko fekk, comme ñoom ñëpp a ngi fekkee mbir ma rek, ñëpp la ji rey. Wa yuqtalu def na rey muslimu jullit bi qatli zimmi ci sababu rey zimmi yu. Zimmi yu moom laa la waxoon ne mooy ku ñu fasante ko rek waaye gëmut suñ diina ji, mais nangu na suñ loi wu xatt yi. Bu fekkee dañ koo rey xat la xiilatin rayab yongaan aw xiraabatin mbaa rayab rëggoo, ku ko def dañ lay rey. Dégg nga? Ku rayab zimmi yu, rayab yongaan wala rayab rëggoo, donte jullit nga dañ lay rey. Loolu doon leer na. Wa man sana képp ku njaalo min xurin ci gor muhsanin ku sangew rujima jameef ko ay doj hatta yamuta bam dee. Képp koo xam ne xam nga soxna mosa am ak moom rapport benn yoon, wala ngay jigéen mosa am jëkkër am ak rapport sa borom kër wenn yoon, gannaaw si gi nga demaan njaalo, dañ lay jami xeer gannaaw biñ la dugalee ci pax ba nga dee. Wal ihsaanu sangewu an yatasawaja mooy mu denc imraatan jigéen ni kaan ci say sayehan gu wér, wa yataha mu joteeg moom wat an ak laal sayehan gu wér. Lii la ñuy jàppee ku mos a takk-takk gu wér, def ak moom jota am ak moom rapport ko la ñu tuddee ku sangewu. Waaye nag su fekkee ne takk gi nga takk wérutoon nga am ca rapport, kenn du ko tuddee sangewu. Fa in lam yuxasit bu sangewul nag, julli da doo def ko mi ata jaldatin 100 der, jam ko té ko 100 yar, comme mosoo denc ba mosuñ laa denc, wala denc gi ñu la mos a denc mbaa denc gi nga mos a denc, denc la goo xam ne nekkutoon gu légal, gu ñëpp dëppoo la ak xaraamam. Dégg nga? Wa xurba wa garrabahu tumurankel na ko imaamu imaam ilaa baldin jëmee ko ci réew akara meneen mooy suuf, waxu bi sa tëjoo ko bi ci moom xaman xat. Gannaaw biñ la cawee 100 yar yow mi njaaloo, Gawm sangewuloo, danañ la jaaral bi ko génnee la réew mi. Mooy fekkee Ndakaaru nga, ñu yóbbu la Tambacounda, tëj la fa. Su ko defee ba nga tuub wala ñu tey la fa lu mat ren ba déwén nga nekk fa, dégg nga? Wa alal abdi war na jaam fi sinaa ki njaaloo 50 jaldan ci rek. Ab jaam bu njaaloo kenn du ko caw 100 yar, 50 yar lañ koy caw. Waaye moom nag moo xam sangewu na, moo xam sangewu, xal li jàmbur la, kenn du ko rey. Jaam kenn du ko rey de. Wa kazalikal amatu, ab jéebéer tamit bu njaaloo 50 yar. Wa in kaana buñ nekkee mu tasaw ñaari way dencante tamit 50 yar. Wala taxriba déet ak tumuranken alayhima di war ñoom ñaar, wala xara imratin. Jigéen gu njaalo donte gor la, kenn du ko tumurankel. Jigéen boo ko génnee kër gi tumurankel ko, yaa ko gën a yàq. Ab jaam xalali jàmbur la, boo ko tumurankel yaa ngi perte loo sang ba te dafa doon liggéey di fay di muy bénéfice wu. Wala yu xaddu deefut géten saani ak i njaalo ja ila bi ixtiraafi lu d'accord moo taxaw ne maa njaalo. Aw bi xam lin ba ëmb yasxaru bu feeñ nga gis mu ëmb te amul jëkkër. Aw bi shahadati arbaati rijaalin wala seede ñeenti góor axraari ñay gor. Baaliqi dañu mësoor doo leen ñi maandu. Yaraw noxoo ñoo ko gis kal mir wadi ni ke dogal tuskel. Fii mukk xalti muy tàbbi ke maanaam ndabal tuskel la. Noonu lañ ko gisee. Waaye sax doo dañu seede ko fii waxtin waaye din benn waxtu. Fa in lam yutim bu matalul ahadum kenn ñoom sifata melowa. Ñii ne ñun daal gis nañ ñi wàcc rido, gis nañ ñi sàngu, waaye man gisuma njaalo. Ñett ña saxal njaalo, ñett ña la ñuy dóor kenn ku ne 80 yar. Moo tax mu ne xudda géte def salaas ñett li si nga xam atamuha mataloon nañ ko. Wala xadda déet géten xalaa man lam yaxtalim ku masoorut bu njaaloo mënta njaalo sax kenn du ko caw, kenn du ko caw di ko géten. Wa yaxaddu def na géten waati amati waldihi képp ku sëy jéebéeri baayam dañ koy géten. Dégg nga de? Wala yu xaddu defut géten waati amati waladihi waajur woo xam ne dafa sëy jéebéeri doomam kenn du ko géten. Waaye watu xaw mu def na xayma xal lay waral ko, dañ ko koy xaymaal mu yëkkati ko fay ko dédommagé ko. Wa in lam taxmil ndele ëmbut sax dañ ko koy xaymaal féetale ko doom ji moom génnee ca loxoom. Wa yu add bu def na yar shariku aji bokkaale fi amati ci jéebéer. Ñaar ñu xamadi de bokk benn jéebéer di sëy ak moom, buñ leen jàppee dañ leen yar. Taadib mooy taasir. Boo defee imaam ay seet li jaadu ci ñoom mu caw leen ko, bu leen neexee kenn ku ne mu caw la 60 yar. Yettuwaa loolu dañu laal ko. Wa yedd bon dana waral na xiimatuwaa xayma ja. Boobaa nag kenn ki nga xam ne dañ ko bokk, kenn ki njëkk a joteeg moom, moom lañ koy xaymaal. Jéebéer bi 2 million lay jar, ñu ne la yëkkatil 1 million jox ko sa waa ji te yow nga féetewoo ko def ko muy sa jabar. Waaye nag du ngeen fi nekk yéen ñaar di ko jabaroo. In kaana bu nekkee nag la ko di ko ñal maalun xalal, su fekkee am nga alal joo ko mën a delloo. Fa in lam taxmil su fekkee nag fa in lam taxmil fekkee ëmbut, fa sariku aji bokkaal ji bi xiyaar nekk na ci xiyaar bay na ay tamaasaka mu ngëb ko aw tuqawim wala xayma xal lay waral ko. Su fekkee dafa ëmb, su ko ne kon dañ koy xaymaal kenn ki ñu jàpp ne moo ko ëmbal. Su fekkee ëmbut nag kenn kam ko bokk ak dañ koy tànnaloo benn mu ñu seetal ko xayma ja wala moom mu ngëb ko noona, dégg nga? Mu ngëb maanaam li nga xam ne mooy cëram ba. An yatamaasaka bi nasibihi minha wala shay'a lahu alal waati, dara du war nag aji jotee ji. Wala sadaqa can waru ko ca, wala ma naqasaha lam ca wàññi tamit waru ko ca. Aw tuqawimi alayhi ñi xaymaal ko ki nga xam ne moo joteeg moom bu nekkee ku xoomal. Su ko defee aji bokkaale ja moom jël njëgu cëram ba, su fekkee ku ñàkk la nañ ko topp xayma ja, kee moom féetewoo ko moom kenn. Loolu leer na, dégg nga? Kon sharik fil amati yatawaa loolu lu bon la. Wa yadmanu qiimata day warlu xayma ja in kaana lahu maalun, dégg nga? Fa in lam taxmil ndele ëmbut fa shariku bil xiyaari bayna an yatamasaka ay nasibahu aw tuqawimu alayhi. Wa in qaalat bu waxee imraatun jigéen bihaa goo xam ne nekk na ci am lun ëmb, jigéen gi dafa ëmb te amul jëkkër. Foo jëlee sa ëmb bi? Mu ne istukrihtu, forcé na ma, dañ maa forcé ba ëmbal ma. Lam tu saddax deefut dëggaleef ko, waxu dat géte neef na ko. Waaw, caw ko 100 yar su fekkee sangewul. Illa an taarifa lu xam baynatu seede ne annaha naka moom uxtamilat xenoof na ko xatta xaba ba fàddoo xale ya ak moom. Aw jaat wala mu dikk mustaqi sa di aji xettalu xen naasilit fa xew-xew ba. Aw jaat wala mu dikk tadmi di nàcc. Fekkee dañ ko gis bu ñëw nàcc ndeysaanam, yaram waa xar-xaramam ba nàcc, kon bu ne dañ maa forcé ca loola laa jëlee sa um bi, dañ ko gëm. Wala ñaar wala ñoo seede ñi gis ñu ko xenu ci ay góor yu sàggan dem forcé ko sëy ak moom, wala mu doon ñëw ci lëndëm gi rek am ñu ko tërlu, su boobaa bu ci jëlee ëmb ba dañ ko nangu, kenn du ko géttéen. Wa nasaraan yu ab nasaraan ida xasaw bu fëkkee muslimata julit fi sina qutila. Ab nasaraan dem fëkkab julit dem njaaloog moom, buñ ko jàppee moom dañ koy rey. Wa ida rajaa bu delloo bu xiru aji saxal ji bi sinaa ci njaalo uqiila xaajaleef ko turika tabaay fi ko. Lislaam dafa bëri maandu. Waajee taxaw ne maa njaalo bañ bëgg koo géttat, mu ne ah njaaloo huma de, dama doon wax rek, dañ koy jéggal, bàyyi ko Yàlla mu xatte ko.
Wa yuqiimu dana taxaw rajulu góor ala abdi ci jaamam wa amatihi xadda sina géttenu njaalo. Ida sahara bu feeñee xam nun ëmb aw qaamat wala taxaw baynatun seede xayruhu ku dul sang ba arbaatu suhada ñeenti seede. Aw kaana wala bu nekk iqraarun di ak saxal moo ko wax. Walakin li fi nekk in kaana bu nekk li amati ñeel jébar ba sawjun jëkkër xurun jay gor aw abdun wala jaam li xayri ñeel ko dul moom fala yuqimu taxawal xaddu gétten xale ci ila sultaan ndere buur. Boo yoree jaam ñi sàggan dem njaalo ji ñi ëmb man nga leen a yóbbu ci yoon ñi waat ñi xatte ci yoon ndax yaay seen kilifa. Bàyyi leen bañ imbi ba nampal seen doom ya ñi jël atte bi Yàlla ba teg ko ci kawam. Wala sax seede moo taxaw fekk leen ñi njaalo ñeenti seede yoo xam ne yow bokko ci. Su boobaa tamit dees na leen taxawal ak njaalo giten gi ci ñoom wala ak saxal, dégg nga. Waaye nag su fekkee jéebéer bii dafa am jëkkër yaa ko moom waaye yow yaay jëkkëram, dafa am jëkkër waaye nag sang baa leen moom, sang baa ko moom wala ab jaam te jëkkër ja du di nekk ku dul sang ba, su boobaa sultaan rek buur moo mën a taxawal géttan ci moom, dégg nga. Wa man amila ku jëf xamala qawmi luut jëfi ñooñ niti luut ña bi zakarin ci góor baaliqin ku masoor ataaxahoo ko topp na ko ñaari góor ñu ànd di sëy rujima jameef leen doj bañ dee oxsina moo xam sangeexu nañ aw lam yoxsina ba sangeexuñ. Képp koo xamee da ngaa jëf-jëfi luut yi te ka koy def nekk na ka masoor ka ko def ak kañ koy def ñëpp buñ leen jàppee dañ leen ni rey. Yonent bi moo ko waxoon man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luut faqtulul faila wal mafula bi. Gannaaw nag buñ leen rayee luy seen atte, Umar ibnul Xataab ak Seyduna Aboubacar mu ne mën nañ leen a lakk. Aboubacar moo njëkk a lakk góor jigéen ci mam toogee ci xilaafaam gi. Yonent bi diirab lim fi ne xamutoon kaahu góor jigéen. Ba mu génnee àdduna ba Aboubacar wuutu ko ci la première kaahu góor jigéen njëkk a feeñ. Mu dagale sahaaba yi ne yonentoo waxoon nañ dañ koy rey, waaye nuñ koy rayee nag sahaaba yi def ñaari xaaj. Xaaj bi Omar la mu ne dañ ne ni dañ koy lakk. Beneen xaaj ba mooy Ousmane, Seyduna Ousmane moom ak Seyduna Aliou mu ne dañuy seet étage bi gën a gudd ci dëkk bi wala montagne ba fa gën a gudd ñu daane ko rek màbb ko ca mu dee. Bu deexee nag dañ ko sagg, dañ ko sàng, dañ ko suul ci armée lu jullit ñi, mais grand imam du ko jullee. Wa alal xaasifi war na ko xaste xur ak gor xaddu gétét ku xas nit naan ko sa baay jurul la xaj bu dee bi nga doon wax ko wax ju bon ji samaanuna 80 yar lañ ko war a caw. Wa alal xabdu su fekkee jaam la arbauna 40 fil xasfi ci xaste wa xamsuuna 50 fi sinaa ci njaalo. Jaam bu njaaloo 50 yar bu xaste juróom bu ñi 40 yar. Wal kaafiru xéeféer yu xaddu def na géttéen ko fil xas ci xas samaanina. Ab xéeféer sax bu xastee dañ ko war a caw 80 yar. Wala xadda déet géttéen xalaa xaasifi xabdin ku gor ku xas jaam. Ab gor dem xas jaam kenn du la géttéen. Aw kaafirin wala yow nga dem xas ab xéeféer kenn du la géttéen yow miy gor. Wa yu xaddu def na géttéen xaasifu sabiyati ku xas xale bu jigéen bu ndaw bi sinaa ci njaalo. Xale bu ndaw xam naa ne mi ngi toll ci himte bëgg a dem ci nga ne ko njaalokat bu bon bi nga doon wax ko wax ju bon dañ lay caw 80 yar. In kaana ndem nekk na misluha kem ki nga xas yu taw di joteef moom donte mësooragul waaye ñu ngi joteeg ay moromam. Wala yu xaddu defut géttéen xaasifu sabi ko xas xale bu ndaw bu góor mësooragul kenn du la xas ndax kooka mën a gu dara. Wala xadda déet géttéen xalaa man lam yablu ku jotut fii xasfin ci xaste wala watin koo xam ne matagut xati xaste wala matagut maanaam jote ku ko def kenn du la géttéen, dégg nga. Moom mooma tamit def ko kenn du ko géttéen. Wa man nafaa ku dàq rajulun góor yaa dàq ak góor tabaarakallaahu min nasabi ci askanam baayam fa Ali war na ko xaddu géttéen taxaw naan ko yow sa baay jurul la wax ju bon dañ laa war a caw 80 yar. Wa fi taxridi ci gaaral war na ci xaddu géttéen. Gaaral ga mooy taxaw de ko man sama baay ma jur loolu kay mooy yow sa baay jurul la rek. Wa man xaala ko wax li rajulu ñeel góor yaa luuti yu hee yow ñu ko dug luut gi yow ko jóg nitu luut ga xudda géttéef de ko xas ni ki ne ko jóg góor jigéen bi nga dot yow ku bon kii amoo ci preuve dañ laa war a caw 80 yar. Wa man xasafa ku xasta jamaatan mbooloo fa xaddun géttéen waaye dun ngay genn yel si moo dana war ko li man xaama ko taxawe bi ca minum ca ñoom. Fekk mbooloo mu taxaw nga taxaw ne leen waaye du njaalokat yu bon ñu ngeen doon 100 nit lañ su kenn taxawee rek taxawu géttéen nga dañ lay caw wenn yoon rek bu dem. Lu dul nga taxawoon jaar ci tur yow diw yaa gën a bon te xas ko jël kële kon kenn ku ci nekk day taxaw taxawaayu 80 yar ngi caw la. Mais boo jëlee xaste ga boole leen ko ñoom ñëpp su boobaa dañ leen di boole géttéen ga rek yow kenn, dégg nga. Waaye buñ la bëggee caw kenn ku ne nañ toll na mun métti. Su ma laa saya topp da daxal di ko war, dégg nga. Wa man karara képp ku takkaraar surbal xamri naan sàngara awi sina wala njaalo fa xaddun géttéen waaye din ngay genn fi saalika ci loolu kullihi léppam. Dafa naan sàngara avant ñi koy géttéen mu naanaat, avant ñi koy caw mu naanaat.
Lu mat 30 yoon la naanaat njëkk ñi koy gétteen. Benn caw ba doy na 80 yar ya, waaye bu naanoon bañ caw ko mu naanaat, dañ koy cawaat léegi léegi. Bu njaaloo woon tamit, son na guñ koo gétteen, mu njaalooxaat, ñu ne kon genn ga dana doy. Dégg nga, loolu de la ñenn la lu ñu bëri wax. Su fekkoon nag dafa njaaloo woon bañ caw ko ba pare mu njaalooxaat, kon su boobaa tamit dañ ko war a cawaat rek. Wax dëgg Yàlla, loolu nag mooy li gën a jaadu. Dégg nga, fa alayhi alxaddu. Dégg nga, kon nag loolu lépp jar naa baxi xel. Dégg nga, wa man karara, képp ku takkaraar, ala kulli xaal, surbal xamri awi zina fa haddun wahidun fi kullihi. Wa kazalika man xasafa, ko xasa jamaatan mbooloo, wa man ak képp koo xam la si mat war na ko. Waaw, ku xas mbooloo tamit benn gétteen dana doy ci loola. Kon wa man xasafa jamaatan noonu, wa man karara surbal xamri awi zina fa yalsimuhu haddun wahidun fi kullihi, li anna al xuduuda ida kaana jinsuha wahid tadaxalat, ay bi maana iktafa bi ihdaha kal ahdaas ida takarrarat kaana al waajibu fi jamiiha tuhran. Xam nga tey bu fekkoon ne da nga amee sobe, dem nga wanak, tuur nga ndox, génnee nga na masiyu, génnee nangam ak yooyu, benn jàpp rek a ca war. Naka nit ki tamit bu fekkoon dafa gént di sëy ak jigéen, man yu génn ci moom, mu jaalal bi ko tamit sëy ak jigéen, ñaari sang yooya, benn bu ñu sangoo ci war, waaye benn am sangu mare dana mën a yóbbuwaale toj yooya. Moo tax dañuy wax nit ki bu defee luy waral ay géttéen, génn géttéen ga dana nekk benn. Waaye nag boo naanoon sàngara ba pare dem ni mu njaalo ji, benn bu ne géttéen ak boppam lay doon, ndax bokkuñu ay kaa. Dégg nga? Wa man la simadu, koo xam ne war na ko dul ay géttéen, wa qatlun ak ray, fal qatlu ray ga yu gis dana doy xam saalika walis loolu lépp ilaa fi xalul xaste, bul xaste fo yaa def na géttéen ko qabla an yuqtala, njëkk ñi koy rey. Waa ji dafa naan sàngara, ñu war koo caw 80 yar. Mu jàllal bi ku njaaloo, ñu war koo caw, fekk sangeegut, ñu war koo caw 100 yar. Mu jàllal bi ku rey nit, su boobaa genn rey nit ga dana yóbbu xale li ci des yëpp. Comme bu ray kay fa la musiba ya xem, buñ la xasee ray kay moom dugal na yëpp. Waaye su fekkoon ne nga xas nit, jaalal bi ko dem njaaloo te sangeeku ga, dañ lay caw 80 yar yi ba pare door laa rey, parce que àqi jàmbur moo ca aju. Waaye buy naan sàngara ga nga def, gannaaw si gi nga njaaloo te fekk sangeeku nga, dañ lay rey rek, waaye kenn du la géttéen géttéenu naan sàngara ga, ndax bi yóbbu xal na ko, dégg nga. Wa man shariba, ku naan xamran sàngara, aw nabisan wala xonjal xinab, muskiran muy aji mandi, ay xooxi tàndarma yu ñu doon xooj la, xudda jiite neef ko 80 80 yar. Waaw, sakere moo xam manda aw lam yaskur, wala sij na déet tëj xale yi di ko war. Wayu jaru de def na rafleel maxduudu ku ñuy géttéen, wala tu jaru def rafleel bar atu jigéen, illa mimma yaqiya, lu le koy fegal dara ba saf ak dóor ya. Waaw, góor bu defee dara bañ war koo caw, ci naan sàngara, ci njaalo bañ war koo caw, dañ koy summi, futti ko, yar yay dal ca yaram wa directement. Su fekkee jigéen la nag, moom kenn du ko summi yaramu kese, dañ koy ëttal yére yoo xam ne du yaraax ba xëpp, waaye du tal ba xëpp ba koy fegal dóor ya. Su ko defee nag yar ya mën a saf lool, dégg nga, mu yëg ko. Way lu daan def na dóor leen ñoom ñaar qaaidayni, ñaar ñi géttéen, ñi ñu war a géttéen, buñ leen di dóor dañ leen di toogal. Wala to deful géttéen xaamilun ku ëmb xataa tadaa ba ta mu hippee sippee doom ja. Wala maridun jaagan ko feebar, musqalun feebar buñ tiislu bu diis, xataa yabra. Islam dafa bëri yërmande. Boo fi defoon dara, ñu war laa géttéen ray la wala dañ laa war a caw, te fekk da ngaa feebar, dañ lay bàyyi ba nga wér ñu door laa teg géttéen ga. Naka noonu tamit, buñ lay géttéen nag, dañ lay jékkiloo toog la. Bu fekkee jigéen la, jigéen dafa gaaw a tuur ndox, dañ koy toogloo ci lu mel ni benn peñe, def ca dóom, sotti ca ndox mu tooy, ndox place ba tooy, nga xam ne bu tuuree ndox kenn du ko yëg. Góor nag gaawul tuur ndox, dañ koy jékkiloo ci benn peñe, def ca dóom, mën na caa toog, may nag du ca def ndox de. Su ko defee ñu koy caw foofa, di ko caw ba mat 100 yar. Su fekkee ne nag dañ ko war a jami xeer, dañ koy gasal pax ba nga xam ne du mën a tëb pax ma rek, ñu fekk ko foofa di ko roosee ay xeer bam dee. Yaakaar naa loolu leer na. Dégg nga? Wa man sariqa, képp ku sàcc rubu dinaar, sahaban ci wurus, aw qiimatu wala xaymaay rubu dinaar, yawma sariqati, bisab sàcc ba, salaasa dirham, mat 3 dërëm, mina urud ci marchandise, aw wasnu salaasa dirham wala manda xam 3 dërëm, fi datan ci xaalis, xutixat daggeef loxo ba. Ku sàcc lu mat rubu dinaar, rubu dinaar actuellement boo ko doon xayma mooy 25 000. Ku sàcc lu mel noonu mbaa marchandise moo xam ne ab portable bu ñu ko jaayee mën naa mat 25 000 ak yu mel noona, dañ lay caw, dañuy dagg sa loxo bi. Loxo ba jabee na, xoolal loxo bi ni mu fooree woon. Ku ko dagg dafa doon fay 10 gëlëm.
Waaye tey loxo bi daanu na ci 10 gëléem ba dem ci 5000. Lu ko waral? Dafa jabet bam jabe gu tootoon, mooy bam sàcc gu toon booba téeméer 10 gëléem lay xayma. Waaye bi mu xasee sàcc rek jabet na, bu jabetee nag da nga koy dagg balaa jàngoro jaa xéeg ca kaw loxo ba. Dégg nga, isa saraka, dégg nga, fiddatan qutiha isa saraka, bu sàccee min hirsin ci magasin. Sàcc nag balañ ko def da bëri façon de, balañ laa sàcc bañ lay dagg sa loxo bi, da ngay sàccee ci fuñ tëjoon nga tijji, wala fuñ xeewoon nga xewi, wala nga fekk ci gétt jëlee fa. Waaye luñ sànni ci xàll bi nii, nga dem fekk ko fa jël ko, kenn du dagg sa loxo bi. Lu sangeewut ñangeewut kenn du ca dagg sa loxo. Wala xatax di ta dagg fil xulsati ci fëkk, ci la xal jaam fëkk ko rek daw, kenn du dagg sa loxo. Wa yuqtaw def na dagg fi daalika ci loolu yaddu rajuli loxob góor, bu ñuy dagg nag loxob góor la ñuy dagg ak jigéen di ci tikku njare ba, wal mar'atu wal xabdeeg jaam. Suma in saraka bu sàccatee qutiha dagg rijluhu tànkam ba min xilaafi jàllool. Suma in saraka bu sàccatee fa yadduhu loxom ba. Suma in saraka bu sàccatee fa rijluhu tànkam ba. Suma in saraka, kanaa léegi loxo yi jeex na tànk ba, xanaa julli da dóoreef ko mu sugi na tëjeef ko. Xam naa gémmañ lay sàccee. Wa man aqara ku saxal bi saraka ci sàcc qutiha daggeef ko. Ku ne maa sàcc kay jeex na, dañ dagg sa loxo bi. Wañ rajaxa bu delloo ne sàcc moom dama doon wax uqila xàccale ko, lislaam dafa bëri yërmande. Wa xarima na fay sariqati sàcc ga in kaana bu nekkee maa woo ànd ak moom, wa ilaa su fekkee amul ko tubiha toppeef ko bihaa ci moom. Su fekkee da ngaa sàcc Yàlla dogal dagguñ sa loxo bi, dañ lay topp sàcc ga comme ko xam nga. Su fekkee tamit da ngaa sàcc bañ dagg sa loxo bi tegu xoomal nga, la gën a wér dañ la koy topp. Waaw waaw. Wa man sariqa ke wa man aqasa ku jàpp fi hirki ci magasin lam yokku tax deefu daggeef loxo ba xataa yoxrija ba ta génnee, yoxrija ba mu génnee sariqate sàcc ga mu nekk ci magasin ba. Boo duggoon ci magasin ab jàmbur dugal jël sa portable, nga sàcc portable dugal sa poos te génn goo magasin ba, wala nga sàcc 20 000 dugal sa poos génn goo magasin ba, kenn dagg sa loxo bi. Waaw, lislaam dafa bëri yéen ne man ne man dafa mën naa am da nga ko doon toxal rek, la dafa lay tuumaal ci loola. Waaye nag boo demoon ba génn magasin bi dañ lay door fa. Buñ la fekkoon tey ci gétt ak jàmbur sax ngay xewi xewi nga nag bi ba commencé xoo man, waaye génn goo gétt ga, kenn dagg sa loxo. Waaye nag boo génnee gétt ga nag la ñuy door a dagg sa loxo bi. Moo tax gis nga lislaam da du kenn du xàtte ni ki ci tuuma. Wa kasaalika na ko doon mbéem kaf nu sàngaay minal xabri ci bàmmeel. Boo demoon ci bàmmeelu jàmbur ku ñu suul nga sulli ko dindi sàngaay ga, waaye son na goo ko génnee bàmmeel bi ñu jàpp la, kenn du dagg sa loxo bi. Waaye boo ko génnee ca bàmmeel ba nag la ñu door dagg sa loxo bi. Wa man saraka ku sàccee min baytin ci néeg uf na goog digaleef na loo ñel ko fi du xoolee ci tàbbeem lam yokk tax deefu daggee loxo ba. Xam gan goo xam ne yaa ko fonk, mu ne ko yaa ko fonk rek ne ko dugal dugg ci néeg ba, moom mu ramassé bagage yëpp daw ak moom. Buñ ko jàppee kenn du dagg loxoom, ndax yow mi yaa ko xóolu ba dugal ko ci néeg ba. Koo xóolu ba dugal ko sam néeg, lu mu fa jël tamit kenn du ko dagg. Wala yokk taxu deefu dagg muxtalisu ku fëkk, fëkk rek dem daw, kenn du ko dagg. Wa iqraarul habdi saxal ak jaam fii maa yel si woon ci lépp loo xam dana war ko fi ba nii ci jëmmam min haddin ci géttéen aw xatxin wala dagg yel si moom loolu dafa koy war. Wa maa kaana nag lépp lum saxal fi raqabati ci doqam waa ca fekk ci xalal la fala iqraar di saxal la ko di ko ñaal. Jaam lépp lum saxal ci loo xam ne fa waral dagg loxo ni ki sàcc, wala lum saxal loo xam ne dafa waral caw ko ay yar 50, lu mel ni njaalo, moo xam sangewu na moo xam sangewut, bu ko waxee dañ koy jël atte ba nangu ko. Waaye bu jëlee saxal loo xam ne maa lekk xalli jàmbur, maa def nangam, dañuy wax ne fa soxoree sang ba rek, fa bëgg sang ba fay loola, ndax su boobaa kenn du ko rey, mais sang baay fay loola, dégg nga. Wala xatax déet ak dagg fii samarin ci meññant muallaqin muñ aj. Tey boo duggoon ci toolam mango waa ji ca kaw mango ga nga xëeg ca kaw commencé dagg doom ya, kenn du dagg sa loxo bi lu dul nga génn ak moom ca gédd la. Wala fii jumaari du caakeen ci weer bi na fi nax la ci tàndarma, yaa fekk benn place bu ñu weer tàndarma ja, nga jël sa saako commencé di sol bañ fekk fa ba commencé boros sax, kenn dagg sa loxo bi, xanaa nga génnee ko ca place ba rek, dégg nga. Wala fil xanami du caakeen gàtt raayaatu yu ñuy sàmm xatta tusraqa ba ta sàcceef ko min muraayaha ca gétt ga. Wasaalika loolu wa kasaalika tamru tàndarma ja minal andari ca weerukaay ba, yooyu yëpp su boobaa nag la ñuy door a dagg loxo ba, dégg nga. Waaw. Kon yii yëpp lislaam dafa nekk diine mandu. Boo sàccee ca gétt ga génnee ca gétt ga dañuy dagg sa loxo bi. Boo dajee gàtti jàmbur ya ñiy wëtti nga commencé jël benn xeew noona, duñ daggum sa loxo bi ci noonu ci tuuma googu de, dégg nga. Waaw, loolu lépp dafa koy bu fekkee da nga ko jëlee tamit ca fañ ko weer, da ngay bàyyi ba génnee ko weerukaay ba la ci ni ñuy door dagg sa loxo bi, dégg nga. Waaye ci caaxaan yi kenn ci dagg toxo. Wala fi qat'i fil jumaari, dégg nga, mooy tey tàndarma yi nga xam ne dañ koy weer ca teer ca dagg tàndarma ca tàndarma ga noona. Wala fil xanami raaya fii xali raaya sawaan kaana maaha raaya, moo xam yow ba ngay jël ca gétt ga, ba ngay jël ca gétt ga di ca sàcc yi nag wala gëléem wala xar, sàmm ba nga fa Moo xam sàmm ba nekkut fa, kenn du ca dagg sa loxo bi. Su fekkee ne nag dangaa dem fekk ko ca fañ ko xeewoon, ca gétt ga nga xewee ko fa nag moom, commencé màng ba génn gétt ga, su boobaa moom nag buñ la jàppee dañuy dagg sa loxo bi. Waaye tey nag su fekkee ca gétt ga da ngeen dagg ca waaje buñ ñi rek, mën naa am ñu ne lislaam fa bëri tuumaal, day wax ne mun naa am gàtt bi da koo yàqaloon rek mu jàpp ko wala defe nam dangam. Xam nga tuuma yooyu kenn du ko dagg loxo. Yéen dafa daan wax ne dee leen jañ subuhaat yi ci géttéen yi, subuhaat yi ci géttéen yi kenn du ko def, dégg nga? Wala yusfa'u, deefu ramm, mooy ñaari intervention li man balax ku joti imaamu imaam fi sariqa ci sàcc wa zina ak njaalo. Waxtu li fa dem zalika jot fil xas fi ci xaste. Sa dossier bu xasee xegg ci imaam, da ngaa sàccoon, kenn mënta defati intervention bu duñ dagg sa loxo bi. Bu njaaloo, dossier bi xegg ci imaam, kenn mënta teree ñi caw la, boo sangeew dañ lay rey. Bu xeggagut ci imaam nag, mën nañoo négocier affaire bi, waxtaan ci seen biir rek, buñ ca d'accord, l'islam d'accord, dégg nga? Waaye su fekkee ci xaste la nag, bu xeggee ci imaam, ndax mën nañ koo négocier comme sa xaq la, ñu ne waaw waaw, yow mën ngaa taxaw ne man la xasoon, mais jéggal naa ko, bu ko kenn caw, kon danañ ko nangu, dégg nga? Waaye yeneen yi ci des yooyu yëpp daanaka suñ gaa yi dañoo sàcc yenn xatte yi rek. Te gis nga xatte yu bëri, boo demee police rek ngeen xam dañuy wax dem leen ngeen waxtaan. Waaye boo defee ba waa ngi def PV bi ba xas yóbbu ko ci procureur, kenn mënta tere nga taxaw ci kanam procureur. Su boobaa nag bu ca kaso waree dana war, bu ca kaso waru tamit dana ca war, dégg nga? Yii yëpp dañoo sàcc suñu yenn xatte yi rek, ya ci des ñu def ko ay porox ndoll yoo xam ne dañ ci mën a jaaree di fen rek, di tappale rek, dégg nga? Kenn xamul seen affaire, seen kii, luwaay yi di luwaay yoo xam ne foo toll di taawi rek. Wa man saraqa, ku sàcc, minal kummi, ci poos, quti'a. Fekkee da ngaa génnee, dugal sa loxo ci poosu nit ki ba génnee, dañ dagg sa loxo bi. Waaye boo dugaloon sa loxo bi ci poos bi, donte tibb nga waaye génnee goo, kenn du dagg sa loxo. Mun naa xam ñu ne loxo baa sob rek ba dugg ci poosu jàmbur bi rek. Wa man saraqa, képp koo xam ne sàcc na, minal huri yi, gis nga lislaam dafa bëri maandu. Hur yi mooy néegu buur, mooy néeg yi nga xam ne dañ fay denc bagaas yi, ñam yeeg yooyu. Bu doon léegi nga ne magasin yi nga xam ne tey mooy doon trésor. Boo demee nga dugg fa, nga sàcc fa, minal hur yi wa baytimaal ak baytimaal wal maxnami ak mànguwaay bi, fal yuqta, def na dagg loxom bi. Ku dem ci néegu yi ñu denc muy trésor sàcc fa, wala nga dem baytimaal, wala nga dem ci mànguwaay bi sàcc fa, dañuy dagg sa loxo. Wa qiila ne in saraqa, bu sàccee, fawqa xaqihi, lu kawe xaqam, minal maxnami, ca màng ma, bi salaasi dirhamin, mu kawe 3 dërëm, quti'a. Parce que màng mi am na luñ la ci war a jox, yaa xeexi woon, bokk ci màng mi, séddaleeguñ ko, nga yàkkamti di sàcc ca. Ñu ne bala ñoo dagg sa loxo, nañ seet de buñ ko séddoo woon ba sa wàll jël nga ko, te li nga sàcc la ca dooleeku mat na 3 dërëm, muy 25 000 jëm kaw, ci la ñu door a dagg sa loxo. Mais su fekkee ne yow buñ séddooyee daanaka sax da ngay toppaat gaa yi, mais yow kenn du la topp, wala luñ lay topp matul 25 000, kenn du dagg sa loxo. Sàcc ci màng nag bokk na ci bàkkaar yi gën a bëri, mooy sàcc xalali population bi, xalal bi ñëpp bokk, nga ñàkk jom dem sàcc ko, bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg. Nit def na ko, mbaaj ji rek la sàcc ak sàggokaay ci ki yonantu bi ne safara la jëm. Waaw, te fekkee xare yonantu bi. Wa yutba'u, def na topp, saariqu, aji sàcc ji, isaa quti'a, ndem dageef na ko, bi qiimati ma faata, ci xaymaay lam faat, mina sariqa, ci sàcc ga, fi malaayi, ci waxtu woomalam. Wala yutba'u, defu topp ko na, fi udumi, ci ñàkkam. Nit ki gannaaw bañ daggee loxoom ci sàcc, comme ko xoomal la, bu paree tamit dañ koy topp sàcc ga, da koy fay de. Su fekkee ne nag dagg nañ loxo ba te fekk ku ñàkk la, xamut lum fay, kenn du dagg loxo ba. Wa yutba'u fi udmihi, fekkee ku ñàkk la dañ ko koy topp, dégg nga? Waaye nag mimma laa yuqta'u, ci loo xam ne di tax dagg fii ci moom, mina sariqati, ci sàcc. Kon wala yutba'u, defu topp ko, fi udmihi, ci ñàkkam, bu ñàkkee kenn du ko topp. Waaye nag wa yutba'u, def na topp, fi udmihi, ci ñàkkam, mimma laa yuqta'u. Su fekkee fa sàcc loo xam ne dagguñ ca loxoom ba, kon kat dañ koy topp. Wala mu ñi waxtaan ba dagguñ loxo ba, lum ñàkk-ñàkk dañ koy war a topp mu jéem a fay loola. Mënta ñàkk, dégg nga? Waaye bu ñu xasee dagg sa loxo bi te yow ku ñàkk nga, doo fay dara. Waaye bu ñu daggee sa loxo fekk ku xam nga la nga fay, la nga sàccoon, da nga koy fayaat. Kon gis nga lislaam diina la joo xam ne ju maandu la, mais bala ñoo dagg loxo sàcc ak a jafe. Omar ibnu Xataab dafa daan wax gouverneur yi mu daan yónni ci région yi ak maire yi, waa maire yi, ne leen bépp xale bu góor bu ñàkk liggéey ba sàcc, buñ ma ko indilee, bala maa dagg loxom bi, yéen ñii ñi fal leen, ngeen war leen a wutal liggéey te xamuñ luñ liggéeyee, ba tax xamuñ luñ lekk bay sàcc, yéen laay dagg seen loxo yi. Waaw, fo bu demee na ba nga xam ne état moo loruloo ay doomam, xamuñu lu ñu lekk, xamuñu lu ñu liggéey, xamuñu lu def dara, dara sa sufa lu dul loola. Su boobaa loola, bala ñoo dagg loxol sàcc ya, dañoo war a dagg loxol ña leen tax a sàcc.
Loolu la doon Seydina Omar daan atte, te loolu bu ñu ko doon atte léegi tey ñi fi nekk nii nga xam ne tey li ci ëpp xal li jàmbur yi tey dafa féetewoo benn côté ba gën a bëri. Tey ñii ñàkk ba amuñu luñ lekk, ñii jeexal bay denc ay milliards, ñooñu lañ war a dagg seen loxo yi. Loolu la sariyatul islamiya wax. Kon nag buntu bi ci tegu mooy fanweeri lu buntu ak juróom-ñett, mooy baabul aqdiyati, bunti xatte yi ak buntu seede yi.